Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax a baax. Ñoo ngi nuyu kilifa gu tedd gi ñu toggal di sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëñ Modou Awa Balla, ci ndigalul soxna Bali moom soxna Momi, ñu ànd ak sëñ Modou Habib moom sëñ Xaadim docteur ak sëñ Modou Ndiaye Mbëri, fas yéene taataan ay kàddu ci sëriñ bi yoo xam ne kàddu yu sere lay doon yu jëm ci soxna Momy, soxna Mominatou Mbacké bintu Cheikhul Khadim, mi nga xam ne fii la nekkoon ci Daarul Muxti di waajur ci moom, nekkoon ci begg sëñ Modou Awa Balla, ànd ak moom liggéey bi. Ñu waajal bis bi incha allahu 25 ci weer wi ñu nekk, muy weeru avril. Ñu ànd ak sëñ Abdou Samad incha allah ci témoignage yooyu nga xam ne dana ko jëmee ci soxna Tedd Soos. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar la, ñu jëbal la kàddu gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi ishrah fi dawaama sadri sharhan bi akun misla badri. Akshif duja xalbi ya xadiru ya man lahu taqdir wa taqdiru. Ij'al kitaabaka kunuusi ya alim wa lihab ma faaqa dhanni min ulum. Allahumma la sahla lana illa ma ja'altahu lana sahlan, subhanaka in shi'ta ja'alta sahla sahla. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñu ngi nuyu mbokki taalib yëpp, di siyaare soxna Baali, sama Faati, leen ndokkeel ci bis bi ñu waajal, di am mbégte ci yëkkati fi kàddu témoignage, kàddu seere ci soxna si tedd si ñu waajal bisam. Waaw, mu loo xam ne lu war a nekk la, lu war a am la, lu jaadu la. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daa wax ak bindeef yi ñu ko gëm, wax daa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla nee na man maay suñu borom, bu leen bokkale kenn, na ngeen ma jaamu, waaye na ngeen def ayu ñeel seen ñaari waajur. Loolu ndigal la kon jóg suñu borom, muy lu lees war a jëfe. Def ayu ñeel waajur, ñaari waajur nag mooy sax ci seen ndigal, bay daw seen tere. Lépp loo xam ne boo ko defee ñu bëgg nga def ko, lépp loo xam ne boo ko defee ñu mu naqaree nga di ko daw, fexe ba noppal leen ci àdduna. Loolu mooy def ayu ñeel ñaari waajur. Waaye daf du yem foofu. Ni mu la suñu borom sàkkoo ci yow nga sonn ci ñoom ci àdduna, dafa sàkku bu ñu demee yemal xiyam nga leen taxaw seen ginnaaw. Waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saxiiran. Ñooñu fi nekkul tax mu ko tax di wax. Wax ne yàlla na nga leen yërëm ndax nu mel ñooma. Dafa mel ne nit suñ borom subhaanahu wa taala bi mu ko liggéey ab suut la doon. Suñ borom daa def lii am kum ko bokkal. Waaw, ndax booy seet àdduna ba commencé ba léegi ñaari nit képp la suñ borom bind te amuñu ndey ak baay, muy Aadama ak Awa. Li ci des ñëpp nag suñ borom di sàkkal fu ñu jaar, suñ borom di def lee ka di def lee, rawatina waajur wu jigéen. Waaw, waajur wu jigéen ab problème dafa rëy lool ci sàkk nit. Nit ki bu nekkee ci waajuram, li mu war a dunde la koy jox mu dunde, da koy xaaj jël li jox ko lii. Oxygène bi muy nooyee ci la jël di ko jox, vitamine bi muy lekk ci la jël di ko jox, ndox muy naan ci lay jël di ko jox. Waaw kay, ci façon boo xam ne tey bu waajur wi nelawoon rek 5 minutes doom ji nelaw. Kon dundu doomu aadama ci ndeyam ci mu ngi dépendre ci dundu ndeyam, dundu son waajur jigéen bi. Kon ku dund ko ne sa ndey tax nga dund. Loolu moo tax suñ borom sàkku ñu fonk ko te màggal ko. Waaw, bu nekkee ci àdduna nga leen defal, bu nekkee àllaxira nga leen defal. Rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiiran la Sëñ Tuubaa wax. Waaw, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiiran, irhamhuma fil xabri fil xiyaami wa nashr wal asri wa zid xiyaami Sëñ Tuubaa wax. Te man jàpp naa ne nit mënut a defal yàlla lu baax lu gën indi Sëñ Tuubaa ci àdduna. Waaw, defe naa dara gënu ko rëy. Kon bu doon doy Sëñ Tuubaa doy loo loolee, ndax loolu ñoom ñaar lañ indi Sëñ Tuubaa doon lu baax ci loolu, doon lu baax foofu mën a yem. Waaye teewul mu ne yàlla yërmande Day ab noflaay ci yomal xiyaam. Yomal xiyaam lu baax du doy, lu bari bari lu baax rek aajo lu baax. Yonent bi alayhi salaam lu baax kenn ëpp la ko ba léegi ñu ngi koy ñaanal lu baax. Kon kenn ku fa nekk ku nekk aajo nga ñaan foofu ci yomal xiyaam. Ñaan gi day am solo lool ndax tiyaaba ju rëy la, yiw réew la, yiw woowu ñu lay ñaanal di la ko defal, suñ borom du ko sànq, da la koy dencal. Yomal xiyaam man nga ko may, mën nga ci amee ku la neex. Bu ñëwoon tey àjjana ji gën a kawe 10 kilo ci lu baax moo fi bu nit, yow nga am 30 kilo, kon yow sa àjjana ji gën a kawe par exemple am des nga 20 kilo, sa 20 kilo yoo nga desee nag ku la neex mën nga koo may, moo xam sa mbokk moo xam dafa manqué le, moo xam ko amut nga jël ko jox ko. Loolu mooy ràmm, loolu mooy ràmm. Ki la gën a bari lu baax, gën laa bari teeba ci àdduna, moo la mën a gën a mën a ràmm yomal xiyaam. Waaw, ma déggee sëñ bi ne sëñ Seydina Ousmane daa ram sab ina alfan yomal xiyaam, ñoo xam ne sawara lañ waroon tàbbi. Nekkul ne dafa am sañ-sañ suñu borom ba ki war a dem sawara day taxaw ne kii doo ko yóbbu sawara, déedéet, daa bari yiw, yiw woo moom ca la jox, ci la jël di jox ñooñee bañ mën a dem yóbbu ñu àjjana. Kon ñu baax ñu nekk bar sàq moom loo leen defal ci lu baax ci wuyu rek du doy, ndax buñ ko aju ñeen am na seen mag koy ko añoo. Kon di ko def da ci daal ci am solo, te it daf ko di daa baax ndax dana jariñ ki ñu koy defal, jariñ yow mi koy def. Benn waaye daa ñëw sëñ Tuubaa ne ko man day danga bokk ci famille boo xam ne dañu gàtt fan, ba nga wax ne may def bu gudd fan. Daf ko ne deel dimbali ñi nga tànn ci àdduna te ñaanal ñàkk bar sàq, boo ko defee sa fan dana gudd. Te loolu xel nangu na ko. Ñi nekk àdduna nga leen dimbale ci li nga am, dañ leen ñaan nga yàgg fi ndax ndimbal li ñëw. Ñi nekk bar sàq nga leen ñaanal, dañ leen ñaan nga yàgg fi ndax ñaan nga leen fekk foofee, ndax ñaan ko jóge ci ñun rek bu demee naan man ko ci diw la sàngam laa jóge, kooku ñaanal la nga yàgg fi. Kon def ki day lu am solo. Te it bu fekkente ne nii ni jamono demee, lépp loo yëkkati ñoo ne kat lii kat yoon mosu ko def, wala su ko def, kon lu baax na néew lool. Waaw, kon nit teeb ba ñu war a am ko dana jafe. Waaw, ndax li yoon bi defut te buñ koy def ginnaawam te buñ ko def am ci yiw bari na lool. Waaw, di bari na lool. Kon nag du mën a dépendre ci ne lu yonent bi def rek kenn war koo def. Alxuraan ji yonent boolewu ko woon, waaw, dajale ko woon, ginnaawam lañ ko dajale. Xam nga yonent bi alayhi salaam 23 ans la dund nekk yonent, lépp ci la programme lépp. Loolu dafa gàtt, mun ci leeral lépp. La ma leer lay leer la ci bàyyi ko borom xam ne ñëwee leer la ginnaaw. Yonent bi waxtoon ne boo jëma ci julli nii ngay def da nga war a sujjóot baax wala sujjóot xam ko woon. Waxtoon su nay jàpp, waxtoon faratay jàpp, waxtoon mënu ko ndax xajut ci dund gi. Day def lam man bàyyi fa la ca des, ñu ñëw ginnaaw def ko, ñëw ginnaaw def ko. Kon mooy lu ñu deful rek ñu ne yoon ko def, ko ku ci dépendre rek sa yu dana néew lool. Kon ñaanal waajur bu bàyyi ko farata la, Yàllaa ko sàkku ci ñoom. Bu nekk aduna nga leen di dimbale, taxaw seen bëgg-bëgg, di fexe bañ noppalu, bu ñaameel xaam nga leen ñaanal, loolu lu am solo la. Te ñaan gi ñu ko ci suñu defee mooy ñaan yi gën. Te leen loo ci def mu doy sëkk. Ba jàngoon alxuraan képp képp doy na sëkk, ba jàngoon xasida képp doy na sëkk, ba defoon ay benn képp doy na sëkk, ba defoon salawaat ànd bi doy na sëkk. Maam nag juróom yëpp lay boole ko def, moo jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salawaat, jokk bokk, jox aw ñam ni ñu lekk ko. Man jàpp na ne loolu moom kenn deful Yàlla lu gën loolee, loolu tiyaaba ju kenn xamul toll. Kon ñaan gi ku fi bàyyeekoo fii lañ ko teg, mooy loo xam ne suñu borom moo ñu ko digal, ñu baax ñëpp di ko def, ndax Sëñ Tuubaa fu muy ñaanal waajuram rek comme nit ko la aju woon a ñaan. Te it ki ñu koy defal bu doon Sëñ Tuubaa waajuram war ko defal ndax problème ci àdduna, waaw, ndax taxawaayam ci Sénégal, ndax taxawaayam ci diggante Tuubaa ak Darou Mouhty, waaw, moom li mu am ak fi ko nit ñi teg bu doon doomu Sëñ Tuubaa ñu ko faa teg ndax jikkoom, waaw, day sonn ci nit ñi, di wut seen bànneex, di wut seen noflaay. Moom daawul nopp ngir bëggum nit ñi. Maam ya soxna moom yi Yàlla da koo yee. Xam nga sëñ bi yeewu dëgg dëgg du muy def te bëgg ngërëmul Sëñ Tuubaa, day làq ngërëmul doom dongee Sëñ Tuubaa yi. Saa boo am ngërëmul taalibe rek am ngërëmul Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa taalibe dong la am, fu ñu gërëm Sëñ Tuubaa gërëm la, moo ci gën a gaaw. Soxna moom loolu la xamoon, daaw topp lu guddi, daaw nopp bëccëg, dox ci ngir nit ñi ngir am seen ngërëm, nga xam ne boo làq seen ngërëm rek làq ngërëm looy jërëm. Loolu tax daaw noppalu, koo defal na la. Booba saa dem këram da ngay fekk ay ràbbkat si yére yi di fa nekk, njaago yi dañu ne fi, tukulóor yi ne fi, ñuy ràbb, lañu ràbb da koy maye, ku am gént mu yot la, kuy sëy mu jox la. Waaw, yor mbooloo bari ci këram di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xasida, fu dara xew dana fa dem. Saa bu koor gi ma saa jot ba dañuy waree day defar ay bernde Defar ay jinjeer, defar ay café di yut doom waa kër Sëñ Tuubaa yi. Xam nañ am nañ ko. Sëñ Abdou Khadre xam na am na jinjeer, si soo bi am na ko, waaye warti fa la doon def. Waaw, kon kooku jëm la joo xam ne moom bu toon doomi Sëñ Tuubaa sax jikkoom war ko roy, war ko topp, war ko taxaw ginnaaw. May wax ne moom dafa jël Sëñ Tuubaa lu bari. Man miin naa ko loolu, nekkoon naa kanam. Ba ci njëkk mooy jëmm chaque lian dafa nuru Sëñ Tuubaa kanam gi. Soxna moom tey bu fekkante musurutoon nga foto kanam gi dong dong génn lu kanam gi koo ne kii Sëñ Tuubaa du ko weddi. Jëbi bakkan bi gémmiñ gi lépp ñoo ko bokkale. Musóor gi ngay xool rek xam ne kii jigéen la. Waaye boo foto kanam gi kuppati ko nii nee leen kii sëñ bi kenn du ko mel. Këpp Sëñ Tuubaa la. Moom mooy melokaan. Jikko ñoo ko bokkale. Jëkk ji ba ci njëkk mooy am fit ñeme. Xam nga sëñ bu nekkee ci kër gi ci Tuubaa, néeg saal boobu moo nekkoon néegam. Saal ba tey moo nekkoon néegam. Bunt bi daaw ubbu, daaw tëju. Bunt kër bi, bunt néeg bi daaw ubbu. Booba kër gi seng la. De bunt kër bi moo ngi kenn ko tëj. Boo taxee bunt kër sëñ son may galas jàkkaarloo néegam. Mais daaw tëj guddi. Lu guddi guddi boo yëngoo dégg ko muy xalem ko. Boobu fit man mosuma gis moom ci ñeme. Lu guddi guddi du tëj néeg bi. Waaw, ba ci des mooy ñàkk nelaw, du nelaw guddi ak ñàkk a lekk. Tey bu ñu ko joxoon ndab bu lekkee ba bu ñu ko joxee ne kii nii lekk doo ko mën a gëm. Waaw, doo ko mën a gëm. Te it ban ngaa fréquenté këram nag ba jóge fa doo gis fu lekke. Néew ñu néew a ñëw ñoo gis soxna ma di lekk. Waaw, kooku dafa jël Sëñ Tuubaa lu bare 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 bëgg ni fonk kàddu. Man dama faa ne ma di jàng alxuraan maag sëñ Seexuna maag sëñ Siidi mi léegi mu ñu soññ ci njàng daal ne bu ngeen góorgóorlu tey ba mokkal, tey la mokkal daal la yóbbu xewar, damay dem xewar seet sëñ Fallu Njaay xewar. Ñu daal daw rek daal taf taf rek daal mokkal daal solo ñëw toog mu daal ne kon nañ dem. Ñu ànd dem xewar bañ laajee ñu ne sëñ Fallu Njaay xewar maga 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 Tuba Baleel. Waaw, ndek moom xamoon na nekku fi, xamoon na sëñ Fallu xewar nekku fi, waaye bëgg fonk kàddoom moo tax mu yóbbu ñu foofee. Waaw, fonk kàddoom daa tax ba liggéey lu mu wax jugam ko. Waaw, ku fonkoon kàddoom la. Waaw, ñaari baat loo def bu lay yedd du bàyyi. Loo def lu mu tuuti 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 bu lay du bàyyi. Fu mu la séen rek de wala ko defe nga mos da nga def nangam defe ko fekkee ne fukki fan man la ko da ko yedd daal yedd te loxoom dara laal. Waaw, jëmm la joo xam ne daal son si moom son mooy moom kenn la ci Sëñ Tuubaa, kenn la ci yoon ci yoonu murid. Waaw, fonk ñëpp nag. Man fa laa nekkoon, man sëñ Sidi fa la nekkoon, sëñ Dan mi nekkoon na fa ak sëñ Cheikh na, mais xamewuñu, xamul kii mooy doomam kam ak kii doomam. Lu muy def ki mag lay njëkk a jox, bu séddale café man mi mag man lay njëkk xel, door xelal si Cheikh na, door xelal sëñ Sidi. Bu xotti yére noonu lay def, xamul doomam xamul ku doomam, ñëpp lay male woon. Moo tax gis nga ko ni ko Sëñ Tuubaa faye fépp am na am dafa moom bi waa kër yëpp ko tudd doom moom yëpp nga fa. Kon daal jëmm nga joo xam ne sëñ bi soxna si sëñ Habib ku mat a roy la. Waaw, ku mat a sax man damay wax ne ñun duñ jéggaane fenn royteef am nañ ko ba mu doy sëkk. Bu dee góor doyal nañu ay royteef, bu dee jigéen moo doyal nañu ay royteef. Waaw, duñ roy kenn fenn. Waaw, yaakaar naa koo roy jàpp ko, yaakaar naa da nga am lu baax. Yaakaar naa rek njabootam yàlla dana leen teg loxo ndax moo ko ji ci nit ñi. Ku ne defal na la teraanga, waaw, ku ne defal na la teraanga, ku ne teral na la, ku ne fonk na la, ku ne dimbale na la. Ñaari baat bi ci bopp mooy soxna si lu néew lu jafe ci magum jigéen da ko dal mooy daa fonk faju, daa fonk garab. Fi ne lu mu tàng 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 ñaari roba lay sol, muuroo ñaari muuru te sër rabal yi lay muuroo, ñaq bi sotti ko. Ñaari poos yi toll ni gafaka, ñaari poos yi weti bii ak bii, bii ci lay def doom yi comprimé, bii ci lay def ndox meeg siro yeeg tufaay. Waaw, saa boo nee nangami metti mu daal yuq sotti daal tànn lay metti jox la loole. Foo ko si muy dem man nga waat ne kii pharmacie bi dem la, pharmacie mobile la, ku fonkoon faju la. Waaw, kooku laa suñ soon sim daal suñ ko roy tefe nga noonu. Ñu ngi ñaan yàlla taas ñu barkeem, yàlla sàmm njabootam, ne ko soxna Bali yan bi yàlla na ko suñu borom taawal, dana ko taawal sax moom ku jëfee la fay la. Waaw, xam dañ naan man kaana laahu kaana laahu lahu, ñu ne am ku ne dañ ne ku nekkal yàlla nekkal mu déedéet, ku nekkal yàlla bu jóge fi yàlla nekkal sa njaboot, loolu lay tekki. Waaw, nekkal suñu borom ba jóge fi ak sëñ Tuubaa fa yàlla nekkal njabootam. Kon seen xel daal ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi naan ñëpp yàlla su borom yóbbu ci bis ba, yàlla na ko yàgg def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad moom sëriñ Modou Awa Balla ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci waajuram mu tedd woo soxna Momy. Ku dégg ni waxee xam ne mi ngi wax ci koo xam ne kum dund la, kum dundal la, kum xam la, kum nekkaloon di muy def muy gis, muy wax muy dégg.
Ni ma ko waxee ci mujjëm rek, jataay yi li ko waral mooy fexe ba delleesiwaat doxinu mag ña bañ mën a roy ci ñoom, moo waral kàddu yi. Waaye ku seetaan li nga xam ne am nañ ay rotiif yoo xam ne doonuñu ko jéggaane fenn ni mu ko waxee. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal ñu leen, waaye mu yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér am ba la njabootu Sëriñ Modou Awa Balla gépp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, incha allah, jërë ngeen jëf.